Nekkoon daaw ak ren, je pense que am na différence bu bëri.
NTA bi am mercredi 27 janvier 2027, yàlla nañu ko fekk tatal ko. Dinaa leen wax kan moo man ci ñaari mbir, kan mooy daan, dinaa leen ko jour boobu, incha Allah rabbi. Waaw, grand Assane, kontaan nañ ci yow, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw Lamine, di la fay.
Di la ziar.
Waaw, di la fay. Dëkk bi tooy na nag, dëkk bi tooy na de, yéen yëgu leen ko de.
Maa yegg ci Day taw.
Ah, moo tax yéen yëgu leen ko, dëkk bi tooy na xepp.
Day taw yi ci midi.
Ñëpp a leen di saan de, kenn génnut.
Di yëguñu ci dara.
Wala amee teel am audience.
Waaw.
Yëguñu ci dara.
Ñëpp a ngi toog. Waaw Lamine, di la nuyu. Di nuyu le grand Jamaïcain promoteur. Di nuyu Assane Wallo sama Thomas, docteur Jules mon frère.
Jaajëf grand.
Lamine, di la nuyu Babacar.
Assane.
Man moom xaw ma aussi dañ si wax ba pare.
Ah.
Moom mooy sama meilleur commentateur bu nekkee commenté combat.
Waaw, si amu ci morom.
Yaa baax.
Moom.
Morom kay amu ko ci.
Waaw, moom ah.
Ci histoire làmb nag.
Waaw. Moom dama voyagé.
Waaw.
Maa lay wax ñeen ñaar ngeen def benn duo boo xam ne ba léegi daf maa marqué. Comment non commenté lamb dafa neex.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, commenté da ngay wax nit ki lu koy waaw loo xam ne yow day dugg si biir combat bi. Am na instant yii jékki-jékki sax dóor.
Bu ko kenn jaawale.
Donc.
Assane, doguma la, nga baal ma rek, nga baal ma. Xam nga loolu ngay wax noonu. Dama la ciy wax dara rek. Li taxoon buy am muy neex. Bu dee man ak Lamine la. Xam nga nit maanaam reportage pour man kii reporté dafa am ku koy jox élément déclencheur.
ku koy jox, Lamine loolu ko mën.
Lamine moo nekk sama élément déclencheur.
Da ngay jox.
Des fois day dugal loo xam ne.
Day xamante.
Maanaam loolu day waaw. Des fois mu jékki-jékki génn sax ci combat bi dugg ci àll bi ak man. Babacar, ndax xam nga nangam?
Waaw.
Fekk xam na ne xam nga ko.
Waaw, moom moo ma ko gën a xam te xam na ne xam naa ko. Te yooyu xam nga def nañ benn reportage man ak moom, ordinateur ak Selemele.
Waaw, lul seeseen.
Lul seeseen.
Waaw.
Non, loolu.
Jël naa Sele Mele, maa ngi koy fàttali vidéo bi, xam naa suba naa ak génne.
Maa jëlaat leen Balla Gaye 2 Gris Bordeaux 2018.
Waaw.
Waaw. Sédar Senghor.
Ngeen jëlaat seen reportage boobu amul. Waaw, di nuyu ñëpp.
Merci beaucoup.
Ah waaw Lamine, ñu ngi wax si lii.
Meilleur lutteur.
Ñaari mbëri.
Meilleur lutteur.
Mais waaw, meilleur lutteur.
Saison bi. Sa Thiès. Sa Thiès, non, en fait ku daan ku daanul depuis Modou Lo bu mu daan depuis 7 ans daanul.
Oui.
Nga daan ko avec la manière la. Surtout man du question ay xam nga mënoon na ko daan avertissement. Ñu ne jël na ko parce que waaw combat bi dafa metti woon, dafa dëgg da ko daan. Dafa ñëw wala man maa bëgg si koon jël si ko, man loolu laa bëgg nit kuy uti koon mooy da ngay nekk un concurrent, dafa dem jëli koon bi. Daan ko. Donc kooku gisuma sincèrement ku def lu ëpp loolu. Am na nag ñu fi def exploit li, mais catégorie bokkul. Comme Petit Lo Li mu def si saison bi gisuma ñu mag ñi def ko, mais catégorie bokkul.
Bokkul waaye.
Daan Modou Lo bokkul la daan Coly Faye. Avec tout le respect yi mu am ak Coly Faye ak ñoom Bouba, daan Modou Lo leneen la.
C'est vrai.
Donc nag daan Modou Lo ku ko def, man pour man tey dafa mel nit daan Franc. Boo ko defee man saison dootuma dégg dara.
Exploit bu rëy waaye, nga def waaye.
Exploit bu rëy Donc ku toog 2019 jël sa génération daan leen, jël Ama daan ko, jël Boy Niang daan ko, jël Siteu daan ko, yow nga ñëw ko daan ko avec la manière, même pas 5 minutes. Donc loolu man pour man def nga fi loo xam ne saison bi kenn def ko. Man moom foofu pour man sax amul lii.
Mais Waaw, ñaari mbër yi war a bëree 31 janvier.
Il est le roi des arènes.
Seen guerre bi commencé na diggante Reug Reug ak Franc. Gis nga teaser bi?
Li ma doon xaar.
Waaw.
Li ma doon xaar, dama xamoon ñoom ñaar dañoo bëggante. Surtout nag Franc, parce que man dama jàpp ci combat bi bu amee Franc la neex, parce que dama jàpp ne moo ko rawoon. Franc nag xaw ma lu tax mu jël combat bi. Pour man c'est un combat un peu risqué pour lui, trop risqué sax, parce que moom est-ce que il a quelque chose à gagner ci combat bi?
Manque d'adversaire moo tax mu jël ko.
Man pour man ñaar la wax kay.
Ah mais yaakaaroon ne am na lu mu ciy gagné.
Mais Franc
Daan Reug Reug, Reug Reug bu am benn défaite.
Franc bëggoon na Reug Reug de.
Waaw, pour faj mer rek peut-être.
Pour man
Waaw, bëgg na Reug Reug de. Donte moo raw mais bëgg na
pour man ku daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé, daan Tapha Tine, daan naa Reug Reug mooy daan naa un autre lutteur, mais ku daan Franc, est-ce que gis ngeen affaire bi?
Faj mer la.
Assane, Saveur bi du bokk de.
Non, man moom je suis pas d'accord.
Franc bi daan Reug Reug. Loolu saveur bi mu am. Victoire ci am ci ko toll.
Non, en fait Non, man dama gëm ku daan Franc, ku daan Franc dañu ne kii moo njëkk a daan Franc. Loolu histoire dafa mel ni Balla Gaye 2 ba mu daanee Yaxya Diop Yékini. Yeneen daan Yaxya Diop, nit ñi dañuy fàtte amaat na benn défaite.
Waaw.
Mais première défaite bi koo nañu ne kii moo fi daan Yaxya Diop. Kon ku daan Franc loolu way boobu ngay am. Mais ku daan ko Reug Reug doo am way boobu, ndax am nañu ko fi daan. Sa Thiès daan na ko. Am ñu muy demee sax boo ko daanee Sa Thiès na dafa exploit. ki nga daan daan naa ko.
Waaw, maa la ko njëkk
Kon lan lay yokkal alors que Tey Franc mun na ne Sa Thiès ñi ma daan daanoo leen. Bu si yokkee beneen champion la si yokk, Reug Reug c'est un très grand champion. Dëgg la, am na benn moo génn.
Yaa ngi dem, waaw, yaa ngi ci biir.
Waaw, am na benn rivalité bu am si ñoom, benn rivalité sportive. Dëgg la bu am mu loo xam ne seen jaar-jaar la. Waaye nag buñ ko xoolee si làmb kese, ñoom ñaar, Reug Reug bu daanee Franc moo gën a def exploit. Reug Reug a beaucoup plus à gagner qu'à perdre ce combat bi. Alors que Franc a tout à perdre. Gis ma sax lu mu mën a gagner. Franc tey bu daanoo, man leer na ma Reug Reug day toog si plateau li ma leen waxoon, xamul dara. Te am na ñuy taxaw sax dina waaye dafa amuloon ay moromam, mag lay daan. Mën na tâchal liggéey bi mu liggéey si ces 10 dernières années. Donc nag boo ko xoolee si cadre boobu kese mooy moo tax ma ne la bu ko Franc demee ba jël, peut-être def na analyse bi lu docteur Jules wax, dama si ànd. Peut-être moom dafa am challenge personnel, maanaam jaar-jaar bu mu am xel rek moo tax mu jóg ne kii même bu màggatoon sax dama koy jël daan ko. Wala lu docteur Jules wax ma fekk si ko, wala mu adversaire taxaw mu ne moo fi sës naa ko jël. Mais lépp lu mën a am pour man nag, wax dëgg Yàlla, Reug Reug a plus qu'à gagner que Franc. Donc muy combat boo xam ne ni mu koy aborder moom Franc, pour man warul changer stratégie. Man bu ma déggee non, man dama jëpp ne que Franc bu di athlète si làmb ji ñuy def, man parce que man ma gëm lutte simple ak lutte avec frappe, deux disciplines yu différentes la. Am na nag ñuy ñu leen boole, man pour man bokkut. Maanaam ko yàgg wax. Làmb yi bu fekkoon ñoo bokkoon, tey suñu roi des arènes du génn si ordinateur ay siini bari ñi. Mais man dama gëm bokkut. Mooy gis na ñooñu bu ñu ñëwee si lutte avec frappe sax day am yenn difficulté même si taxawaay bi. Donc muy ñaari discipline yu bokkul. Loolu dama gën a am confirmation ba mu amee festival bu amoon Paris. Ñu def ko lutte simple, ñu nekk lutte simple ñoo gën a wane qualité bëre, parce que ñoom dañu xam ne ñoom si seen domaine lañ nekk. Dangay gis man dama dem naa ma ne suñu mbër yi lutte avec frappe, est-ce que mën nañoo bëre?
Mais meilleur lutteur simple war nañ, Gris Bordeaux war na cee mën a bokk ci nominé ah waaw.
Déedéet.
Ren doo ko voter.
Man de damay Parce que combat bu ma gis, gis ma fa technique. Deful benn clé, defuñu clé, dañu jaayante doole, buuxante, buuxante, buuxante ba temps bi jeex. Ku ëpp avertissement dem. Alors que man bëre bu ma gis, bu ma ko gisee si Obali contre ordinateur, da nga xam ne ñii dañu bëre.
Moo tax événement petit bi, macha Allah, dina neex trop. Parce que simple moom.
Léegi nag
Simple boo fa yóbboo ay mbëru lutte simple.
Waaw, lutte simple dañ fa yóbbu ay mbëru lutte simple.
Dañ koy miin quoi, mën ko.
Waaw, dañ ko miin, mais boo defee lutte simple yóbbu fa ay bëre.
Bëre door.
Bëre door yi am na ñoo xam ne bëreetuñu ay at, dañuy dóor ba pare soo ko Donc ñooñu boo la ñëwee nag léegi ne leen dóor bi amatul, da ngeen di bëre.
Doog a bëre, waaw, bien. Dañuy bëre rek. Dañuy perte repère, waaw.
Lu ñu xam Dañuy perte repère, dañuy jàppante rek, ku nekk ka kii di buuxante ci premier contact bu amul chute rek jeex na. Parce que ma gis si Moussa Ndoye comme kii premier contact bu amul lii, Moussa Ndoye bëreetul. Te Moussa Ndoye mën na bëre si bëre bi, après da nga xam ne que day manqué condition, day manqué lii. Kon bu ma ñëwaatee si Franc, dama jàpp ne man Franc reste mon favori, parce que dama jàpp ne que
Teel nga joxe favori ni.
Waaw, man moo parce que man dama jàpp ne lutte avec frappe, Franc man li ma si wanagum, Reug Reug wanaguma ko.
Franc moo la gën a convaincre Ok.
si gën si lutte avec frappe. Parce que Franc bu lay daan day mel ni day jëlee daan bi si këram, day ñëw ne kii dama koy nii laa koy daane, ñëw tari si seconde mu def la ko ba pare. Bëre Franc ak Reug Reug bokkul. Kii day jàpp di teg, mais Franc day enchaîner ay action. Xaw ma loolu nit ñi bàyyi nañ ko xel wala bàyyi ñu xel. Franc bu tegee action, bu la sànnee balaa ngay dem, am ñu mu ne laal na tànk bi, am ñu mu ne yóbbu. Man bërëm day dóor ay action. Alors Reug Reug moom day jàpp di def benn benn. Donc bëre yi bokkul. Franc moo gën a gaaw, moo ko ëpp explosivité. Donc loolu nag damay ragal si lutte avec frappe mu feeñ fi. Mu feeñ fi lool sax. Loolu lay ragal mooy explosivité boobu def différence.
Mais nominé yi tamit, loolu waxoon nañ ci ba pare, mais